Taxul da nga wax ci misaal ma ne qaama alqawmu ma xadaa zaydan dara sayid. Xanaa ndegam maa mi xas na ci rek boo nee xadaa koy jàpp fixal nëbb huwa saydan nekk ma folum bii, waaye doo waxati ma xadaa zaydin. Waxaale wax na labidun labid ne alaa yëgal kullu shay'in mépp mbir baatilun neen la maa xalalaax dara Yàlla, wa kullu naayimin te gépp xéewal zailun aji lañ la laa maxaal amul benn sikki sàkka. Maa xalalaax day wane ne xalaa ji ànd gi ànd ak maa tax na allaaha ngay jàng li ma foolum bi xalaa nekk fi'lul maadi nëbb huwa doo jàngati maa xalallaahi. Wa amma xabaru kaana daal xabari kaana wa axawaatiha ak i mbokkam wa xabarul xuruufi ak xabari araf ya al mushabbahati ya di nuróole bi laysa ci laysa wa xabaru afxaalil muqaarabati ak xabari fixaali muqaaraba yi wasmu inna ak lisimi inna wa axawaatiha ak i mbokkam wasmu laa ak lisimi laa allati ja nga xam ne li na fil jën si ñeena dàq xeet. Fa taqaddama jiitu woon alkalaamu wax ja xalayha ci ñoom fil marfooxaati ca yeñu rafaa. Wa amat tawaabixun daal way topp ya fa say ati xasat naa dikk alkalaamu wax ba xalayha ci ñoom insha allahu taala. Nee na bàyyi wàññi way nasab yi dama caa wàññaale woon xabari kaana ak xabari mbokki kaana ak xabari arafi nuru laysa ñoom ñëpp seen xabar ak xabari fi xaali muqaaraba yi. Ba tey wàññiwaale woon naa ci way nasab yi lisimi inna ak lisimi mbokki inna ak lisimi laa an naafiyal jins yëpp ne waxoon naa ko ci wàññi bu, waaye nag damaa bëgg rek booy wàññi xamaale ko wàññiwaale ko, waaye tàyyi naa ko baamuwaat ndax kenn ku ci ne ba tolloo ci buntam andi naa ko fa nga gis ko, loola doy na. Way topp ya ma wàññi woon foofu itam muy naxat ataf tawkit badal moom nee na ba tey duma ko andeegoon léegi ci misaal mbaa dara, damay bàyyi rek ba ca kanam ma far leen beral kenn ku ne bunt nga gis. Baabul maxfoodaati lii mooy bunt bi ñu xafad minal asmaa yi ci lisim yi. Al maxfoodaat yi ñu xafad salaasat ñett lañ. Maxfoodun lu ñu xafale bil xarfi ci araf, wa maxfoodun ak lu ñu xafale bil idaafat ci idaafe, wa taabi'un ak aji topp lil maxfoodi ñeel lu ñu xafad. Luy àtteem xafad moom ñett rek mënu koo génn. Benn araf dem ca tax koo xafad, mbaa ak daafe waral ko, mbaa topp lu xafad waral ko, yépp dugg na ci bismillahi rahmaani rahim. Ndax bismi aw araf moo fa nekk, allahi daafe ga moo ko tax xafad, arrahmaani rahim topp lu xafad moo leen tax a xafad. Fa amal maxfuudu ndaal lañu xafad bil xarfi ci araf, fa huwa moom maa mooy la nga xam ne yuxfadu def na ko xafade, yuxfadu def na ko xafade bi min ci min, wa ila ak ila, wa xan ak xan, wa xala ak xala, wa fii ak fii, wal baayi ak baa, wal laam ak laam, wal kaafi ak kaaf, wa xataa ak xataa, wal waawi ak waaw, wa taay ak taa, wa ruba ak ruba, wa mud ak mud, wa mundu ak mundu. La nga xam ne aw araf moo koy xafad moom nee na da ngay takk rek arafi xafad yi foo gis mu dem fa rek nga xam ne kon arafu jar woowee mais arafu xafad woowee moo xafad loola. Araf yi ni ñoo nekk nii mu wàññi min ilaa xan xalaa fii nga di ko topp ba ci mus ak munzu mi mujj a wax, mu defale ci teqale nag. Fa sabaxat juróom-ñaar ya al ula yi jëkk te juru danañu jar ak zahira lisimi zahir wala mudmar ak damir. Ni mu tàmbalee wàññee ca min nga tàmbalee ci min wàññi ba mu juróom-ñaar nga ne min ilaa xan xalaa fii baa laam, boo see ci laam foofu lay nekk juróom-ñaar yooyu moom nee na danañu jar lisim bu nekk damir, danañu jar lisim bu nekkul damir nekk zahir, yépp la ñuy jar. Naxu min ka ci yow wa min nuuhin ak ci nuux. Boo nee min ka min jar na kaaf muy damir, boo nee min noohin min jar na noohin muy lisimi zahir. Ak ilallahi jëm na ci Yàlla marji'ukum seenu dellu, ak ilayhi jëm na ci moom marji'ukum seenu dellu jami'an mbir mi mboole seen. Ngay wax ilallahi day jaaru ma juróor laam boo xabari mubtada mu yeexe, marji'u nekk mubtada mu yeexe laaf kum. Fee nga ne ilayhi ba tey jaaru ma juróor la laam boo xabari mubtada mu yeexe, marji'u nekk mubtada mu yeexe laaf kum. Bi nga ne ilallahi ilaa jar na zahir mooy lu nekkul damir, bi nga ne ilayhi ilaa jar na hii te hii boobu damir la. La tarka bun na da ngeen war tabaxan aw déelew tiis xan tabaxin ci gannaaw déelew tiis, mbaa la tarka bun na giñ naa da ngeen war tabaxan pend xan tabaxin ci gannaaw mber. Doomu aadama Yàllaa ko bindee Toggoo ay tiis ak coono muy tegaloo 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 ba kera ay tànkam di tàbbi àjjana, bu dee ko cee dugg rek, bu dee ko dugg sawara nag ba tey noonu tiis yi tegaloo ba sawara. Day wane ne bi mu ne xan tabaxin, xan jar na lisimi zahir mooy tabaq. Ba mu nee nag radiya gërëm na allahu Yàlla anhum walis ñoom, waradoo te ñu gërëm anhum walis ko. Xan hum ji xan jar na hum muy damir, xan hu ba tey xan jar na hoo muy damir. Kon xan tabaxin fa la jare lisimi zahir, xan hum ak xan hum fa la jare damir. Ak waxalehaa ci seen kaw, waxal fulki ak ci kaw gaal ya, tuxmaloona la deefi leen waral. Boo ne xalehaa, xale xalaa jar na xa muy damir. Boo ne al fulki, xalaa jar na al fulki muy zahir. Wa fil ardi nekk na ci suuf ayatun ay kimtaan. Wa fiiha nekk na ci àjjana maa la nga xam ne tashtahihi dana ko foytu al anfusu bakkan ya. Boo ne fil ardi muy jaaru ma juróor laa boo xabri mubtada mu yeexe, ayatu nekk mubtada mu yeexe. Boo ne fiiha maa tashtahi, fiiha nekk jaaru ma juróor laa boo xabri mubtada mu yeexe, maa nekk mubtada mu yeexe. Bi nga ne fil ardi fii jar na zahir, bi nga ne fiiha fii jar na damir. Aminoo gëm leen billaahi ci Yàlla, ak aminoo gëm leen bii ci mu Yàlla. Boo ne billaahi baa jar na laahi muy zahir, boo ne bihi baa jar na hii muy damir. Lillaahi ñeel na Yàlla maa lépp li nga xam ne fi samaawaat nekk na ci asamaan ya, ak loxoo ñeel na Yàlla maa la nga xam ne fi samaawaat nekk na ci asamaan ya. Soo ne lillaahi laam dafa jar laahi muy zahir, boo ne lëxoo nag laam dafa jar xoo muy damir. Kon misaal na la yooyu moom mën nañoo jar zahir, mën nañoo jar damir. Fi mu defaat nag fa sabxatu moom boo ko defoon baaw lay dàq, waaye nag faa moo fi nekk ci yax bi. Was sabaxat juróom-ñaar ña al axiratu aji mujj tax tas danañ jagoo tax tasu bi zahir ci zahir, wala tadxul waaye duñu dugg al mudmar ci damir. Juróom-ñaar ci topp moom dañuy jar rek lisimi zahir waaye duñ jar damir. Fa min ha bokk na ca maa loo xam ne laa yax tasu du jagoo bi zahirin ci zahir bi xëy ni ci jëmmam. Am na ci yoo xam ne nag moom mën nañoo jar bépp zahir bu mën di doon rek, jarul teqale naa bee ak bale. Ndegam xas na doon zahir rek mën nañ koo jar. Waxoo moom alkaafu mooy kaaf, wa xataa ak xataa, wal waaw ak waaw. Yett yi moom kaaf xataa waaw mën nañoo jar lisimi zahir bu ne. Naxu wardatan di aji xong kat dihaani mel ne der. Kaaf ko ni mu jare at dihaan muy lisimi zahir mën na koo jare beneen zahir ba tey bokkut ak moom. Ak wa sayidun sayid kal asad mi ngi mel ne gaynde. Kaaf gi ni mu jare al asad mën na koo jare beneen zahir bokkut ak moom. Waxa tadxul amaana mu dugg xala damir ci damir fii daroorati shiixi ci lori way. Su way ba naree dëng nag moom xëy na ñu jël kaaf def ko ci damir. Danga ko gis ci way sëñ mag bi las naa kaxoo ca booy jàng aljawhar las naa kaxoo fil ilmi wal irfaani. Am na itam fu mu daaneele ci te subaan kanaa ni ki nun, xam ne kaaf ga jaral na ko naa te naa foofu damir la. Kon la way moom mën ngaa jël kaaf def ko ci damir. Wa naxu xataa matla'il fajri ba fenku fajar. Xataa matlahi jaar ma juróom la, matlahi laa fajri. Gis nga xataa matlahi jim laaf lismi zahir la, waaye mën naa jël beneen zahir tam bokkut ak moom. Wa xawlim ak seeni wax akaltu lekk naa asamaka te jën wa xataa rasiha ba boppam ba. Boo ne xataa rasi da nga koy jànge jaar ma juróom, xataa nekk arafu jar, rasi nekk ma juróom laaf ha. Dafa mën nag xataa rasaha muy ataf, man tam xataa rasuha dañ ko jàng ci kanam tuuti. Wa naxu wallaahi giñ naa ci Yàlla ak war raxmaan giñ naa aj yërëme ji. Boo ne wallaahi waaw jar na laahi, boo ne war raxmaani waaw jar na raxmaani, waaye mën naa jar tam beneen baat bokk te yooyu yaar. Wa min ha bokk na ci maa loo xam yaxtasu day jagoo billaahi ci baatullaahi wa rabbi ak rabbi mudaafan mbir muy luñ laafal lil kaxbati jëm ci kaaba ga awliyaayil mutakallim mbaa jëm ci yaay mutakallim. Wax wate moom attaaw mooy taa. Naxu tëllaahi giñ naa ci Yàlla wa rabbil kaabati ak giñ naa ci borom kaaba ga wa rabbi ak giñ naa ci sama borom. Day wane ne juróom-yaar yi am na ci koo xam ne moom baatullaahi képp la war a àndal ak rabbi joo laafal kaaba ga mbaa rabbi joo laafal yaay mutakallim, waaye lu bokk ci moom waru caa dem. Kooku nag kenn la mooy baatu attaawu taa. Taa mën naa ànd ak laahi te moom la baaxoo àndal nga ne tëllaahi giñ naa ci Yàlla. Mën naa ànd ak rabbi joo laafal kaaba ga ni ki ta rabbil kaabati giñ naa ci borom kaaba ga. Mën naa ànd ak rabbi joo laafal yaay mutakallim mel ni ta rabbi giñ naa ci sa borom. Wa nadara néew na tar rahmaani giñ naa ci aj jërëme ji.
Nga boole ko arrahman nag moom néew na. Wa taxayaatika ak taxayaatika giñ naa ci sag dund, loolu néew na. Li bari rek mooy tallaahi mbaa tarabbil kaxbati mbaa tarabbi. Wa min ha bokk na ci maa loo xam ne yax tasu dana jagoo yax tasu bi zamaani ci jamono wax wute moom muntu mooy muntu wa mut ak muntu. Muntu ak muntu dañoo war a jar rek li simi zahir tam doon zarfu samaan boole ci. Naxu maa ra'aytuhu gisuma ko munzu yawmil jumu'ati diirub bisub àjjuma, aw wala nga ne mud yow may ni diirub ñaari fan. Xam nga boo nee munzu yawmil jumu'ati, munzu yow mi day nekk jaar mu juróor te yow mi ji nga xam ne moom la jar moom zarfu samaan la. Ba tey boo nee maa ra'aytuhu mud yow may ni, mud yow may ni day nekk jaar mu juróor te yow may ni ji mu jar zarfu samaan la gannaaw ba mu doonee lisimi zahir. Yow mil jumu'ati ba tey gannaaw ba mu doonee lisimi zahir ba tey zarfu samaan la. Wa min ha bokk na ca maa loo xam ne yax tasu dana jagoo bin nakiraat ci nakiree xaaliban ci la gën a bari. Juróom-yaar yi nga waxoon ne dañoo war a jar rek lisimi zahir, da ngay wax ne am na ci koo xam ne gannaaw bu doonee lisimi zahir dañuy sart muy nakira boole ci, waaye bu mu nekk maarifa, te kooku nag mooy rubba. Rubba la muy jar moo tax mu ne waxoo moom rubba mooy rubba. Naxu rubba rajulin baraana waay fit daari mu nekk ci kër ga, nga xam ne rubba rajulin jaaru majruur la, waaye rajulin lisimi zahir la te it nakira la boole ci. Waxadd tadxulu amaana bu dana tàbbi xalaa damiri ghaibin ci damiri aji fàddu mulaasimin ku di aji taqoo lil ifraadi ñeel wéetal ga wa tadkiri ak góoral ga. Wa tafsiru prima nag bi tamis nekk na tamis baax daxoo ci gannaawam mutaabix bi aji dëppoonteeg lil maxnaa ñeel maxnaa ma. Rubba am na nuñ koy jëfandikoo mooy jekki-jekki jokk ca xoo mu nekk la mu jar, gannaaw xoo ba nag nga jokk ca tamis boo xam ne mooy leeral la nga jubli ca xoo ja, nga xam ne tamis ba lu mën doon muy jigéen mbaa ñaar mbaa mbooloo du tee rubba ja mu xoo rek nga ca yokk. Boo bëggee xam maanaam da nga dagg xoo ja jël rubba ja jokk ko ci tamis boobee rek. Tax naxu xawli mel ni waxi waaja mu ne rubba xoo fityatan daxawtu ilaa ma yurisul majda daiman fa ajaabu, loolu daal lu nooy wax. Rubba xoo baraana moom fityatan ci ay fere daxawtu woonaa leen ilaa ma jëm ci loo xam ne yooyu day joxe almajda tedd nga fa ajaaboo te ñu tontu. Xam nga rubba ji da ciy jokk xoo, xam rubba xoo jaaru ma juróor la, te gis nga xoo bi damir la te moo gën a maxarifa ci mboole maxarifa yëpp, waaye day aayow mu nekk xoo kese. Di fityatan bi tamis nekk mbooloo yëpp du tee xoo rek nga koy def. Moo nga ne rubba xoo rajulan, rubba hum ra'atan, rubba xoo rajulayni, rubba hum ra'atayni, rubba xoo rijaalan, rubba xoo nisaan, ñooyemoo rek moom. Soo bëggee xam maanaam da nga dagg xoo ji rek jokk ci baat bi ci topp, nga ne rubba fityatin, rubba rajulin, rubba mra'atin, rubba rajulayni, rubba mra'atayni, rubba rijaalin, rubba nisaayin, noonu rek lay mel. Loolu seen aadal daañu koy def. Waxaddu tuxsafu amaana bu def asaf rubba rubba wayeb xaa tey des xamalu xaa jëfam bax dal waaw ci gannaaw waaw. Gannaaw waaw daañu fay dagg rubba ba noppi du tee baat ba topp waaw ga te rubba nekkoon fa jar ba tey mel na rubba jàng fa. Loolu sax moo tax ba ngay jàng bu dee kuy jàng ajuróom ba saxaadatu muy waxaale wa waawu rubba ak waawu rubba, fekk na ci dëgg-dëgg rubba rek moo jar ci gannaaw waaw, ñu dagg rubba ja nag bàyyi fa waaw ga te teewul ba tey baat bañ jaroon jar ba tey mel na rubba jàng fa. Nga xaw li ni ki waxi waa ji mu ne walay lin baraana guddi ka maw jil baxri gu mel ne duusu géej arxaa yoor na su doole xoo ay lëndëmam xale ci sama kaw bi an waaxil xumoomi ci xeeti njàqare li yebbuta lii ngir mën a tuma. Fee mu ne walay lin cosaan wa rubba laylin la woon, mu dagg rubba ci gannaaw waaw gi te teewu laylin ji moom jar ba tey mel ne rubbaa ngi fi. Loolu des na koy def lu bare bare. Wa baxdal faay ak gannaaw faa kasiran lu bari, gannaaw faa it noonu. Ka xaw li ni ki waxam ja te kenn kee fa misliki baraana samkem xublaa kuy aji bëmb, xublaa kuy aji ëmb mooy biir, wa murdihin ak kuy aji nàmpal xadu taraqtu rañaan naa ko. Fa misliki jooju fa rubba misli ki la woon, mu dagg foofu rubba ci gannaaw faa bàyyi fi misli, teewul misli mi ngi jar ba mel ne rubba jaa ngi fi muy ci gannaaw faa, loolu itam bari na. Wa bax da bal ak ci gannaaw bal xalilan lu néew, daañu koy def ci gannaaw bal nag dagg fa rubba te du tee mu jar lam duggoon ba tey, waaye loolu moom bariwut.
Ka xawlihi ni ki waxi waaja mu ne bal li fi nekk mëh mëhin baraanab àll xataxatu dagg naa ko, mooy dox naa ko rek ba'da mëh mëhin ci gannaaw àll. Dafa nekkoon bal rubba mëh mëhin ba dagg rubba bàyyi fi mëh mëhin te teewul mëh mëhin jar ba tey mel ne rubba jaa ngi fi, muy ci gannaaw bal, waaye loolu nag bariwut. Woo bi dooni hin na nekk na ci lu dul ñoom aqallu lu gën a néew. Nga dagg rubba nag te teewu koo jar baat booba, te kat waaw nekku fa, faa nekku fa, bal nekku fa. Loolu de moom néew na lool te bu jekki-jekki def ko, ndax boo jekki-jekki def ko ñu la da ngaa juum rek, yow da ngaa xamut. Niki kii wax ne ka xawlihi ni ki waxam ji mu ne rasmi daarin baraana màndargam kër waqaftu taxaw naa fii talalihi ca gentam ba. Dafa nekkoon rubba rasmi daarin, mu dagg rubba bàyyi fi rasmi mu jar ba tey, te gis nga waaw nekku fi, faa nekku fi, bal nekku fi. Loolu daa néew lool ba yow boo jekki woon jekki def ko ñu ne la cosaan la, mubtada la, rasmu daarin la woon, yow yaa yàq rek. Fekk na man naa nga jublu ci waay jublu, waaye yow daal bul jekki-jekki def ko. Watu saadu def na dolli maama kasiran lu bari bax da min ci gannaaw min waxan ak gannaaw xan wal bàyyi ak gannaaw baa fala takku fuxun na te du leen fegal xan xamal jarri walis jëfu jar ga ba tey. Gannaaw min des na ca dolli maa, su ko defee mu doon min maa, jël nuun gi sàdd ko ci maama mu daal soppiku mim maa. Gannaaw xan daañu ca dolli maa, bu njëkk a doon xan maa, ñu jël nag nuun gi sàdd ko ci maama mu daal soppiku xam maa. Gannaaw baa itam daañu ca dolli maa, moom na su boobaa bi maa lay doon. Daañu ko def ba noppi nag te du leen yàqal dara ci jëf jiñ daan jëf, mooy jar gañ daan jar. Naxu xawlihi taala mimma xati'aatihim ngir seeni ñaawteef rek uxriqoo lañ leen labale moo ci topp. Xam nga dafa nekkoon min maa, nga jël nuun gi sàdd ko ci maami muy ci alxuraan ji, cosaan la nag min xati'aati rek la woon, waaye gis nga maam miñ ci yokk ba mu soppiku mimma yàqul dara ci jëf ji. Ba tey booy ihraab min xati'aati jaaru majruur la mu xafale kasra moom xati'aati ndax li muy jëm maanas. Ak bam ne xamma qalilin la yusbihunna naadimina, ci gannaaw diir bu gàtt daañu xëy di reccu. Xan ji yokk nañ ci maa, waaye teewul gis nga qalilin dafa jar ba tey. Moo nga ne woon xan qalilin ñooyam képp, moo bi nga ne xamma teewul nga ne xamma qalilin, nga ihraab bari xan qalilin jaar majruur la maa mi nekk maam dooleen. Ak fa bi ma naqdihim ci sababu seenu firi miisaaqahum, gis nga maam yokk nañ ko ci gannaaw baax, waaye moo nga ne woon fa bi naqdihim ñooyemoo dong, maam yi yàqul dara ci jëf ji. Ba tey bi naqdi jaar majruur la laaf him maam mi nekk maam dooleen. Watu saadu def na ko dolli baxdal kaaf ci gannaaw kaaf wa rubba ak gannaaw rubba wal xaalibu te aji not ja mooy te la gën a bari an takuffahuma moo di mu fegal leen anil amali walis jëf ga fa yadxulaani te ñuy tàbbi xiina isin ci waxtu woowee alal jumali ci jumla ya. Nee na nag daañu dolli maa ci gannaaw kaaf bu ko defee mu doon kama, mbaa ci gannaaw rubba mu soppiku rubba maa, waaye la gën a bari nag boobaa da leen di yàqal ñu bañ a jëfati jar gañ daan def. Su boobaa nag ñu tàmbalee dugg ci jumla yi rek noonu. Ka xaw li ni ki waxi kee mu ne axun mbokk la maa ji dun mu di aji tedd lam yux ci nii moom mësuma gàcceel yow ma mashhadin ci bisub teewukaayu xare. Kama sayfu xamrin ni ki nga xamee ne jaas yi xamar ja lam taxun hu mësu koo wor madaari ba foo ñaw koom ya. Kooku tey misaal ne kama sayfu xamrin ji gannaaw kaaf gi dool nañ ci maamuy kama, waaye maam yàqal na ko nag ba sayfu ji ko topp mubtada la laaf xamrin, xam ne kon maami dafa fegal kaaf gi ba kaaf gi jërët jëfatu lam daan jëf te mooy jar. Wa xawluhu ak waxi kee mu ne rubbama aw faytu baraana ma sappu fii xalamin ci doju xalam tarfa an lay doon, tarfa an dana yëkkati taw bi sama malaan chimalaatun ay gelawi chimal, gelaw yi bàyyi ko càmmoñ rek mooy gelaw yi chimal. Day wane ne rubbama ji nga wax gannaaw rubba ji yokk nañ ci maa, maam yàqal ko ba rubba jëfatut mu daal dugg ci fi'al bi. Gis nga aw faytu fi'al ak fa'il la. Waxad laa takku fuhuma amaana nag mu bañ leen a fegal, xëy na nag nga yokk ci kaaf gi maa mbaa rubba maa te du tax jëf ji yàqu. Niki ka xawlihi niki waa ji mu ne rubbama darbatin baraana ak dóor bi sayfin ci jeesi saqil njuriñ xacc bay na busra ci diggante busra wa taanatin akuk dëbb najlaa aguy aji yaatu. Xam nga rubba darbatin rek moo doon cosaan ñu yokk ci maam yi, waaye gis nga maam yi yàqalu ko dara Ba tey rubba darbatin jaaru majruur la, maam nekk maam doole. Ak wa qawlihi, ak waxi waaja mu ne wa nansuru danoon dimbale mawlaana sunu àndaale, wa naalam tani xam ne annahu naka moom kaman naasi mi ngi mel ni nit ñi rek, majruum ku ñu tooñ la alayhi ci moom, wa jaari mun ti aji tooñ la. Dañuy dimbale sunu àndaale xam ne moo nit ñooyemoo rek, tey mu tooñ ëllëg ñu tooñ ko moom ci boppam. Kaman naasi boobu lay wane ne moo nga ne woon kan naas ñooyemoo rek, gis nga gannaaw kaaf yokk nañ ci maa waaye yàqalu ko dara, moo nga ne woon kan naasi rek muy jaar mu jërul xafale kasara yàqu ci dara. Faslun wa amal maxfoodu ndaal lañu xafade bil idaafat ci ak daafe, fa naxwu xulaami zaydin mooy lu mel ne xulaami zaydin ngóoru sayid. Liñ xafad ci ak daafe moom yow mën naa xàmmee soo boolee ñaari baat, bu njëkk ba mooy tudd mudaaf, bu ñaareel ba mooy nekk mudaaf ilayhi. Ki boo nee xulaamu saydin, saydin jooju dafa nekk mudaaf ilayhi, wala boog bismillahi ni laahi mel ci bismi. Wa yajibu dana war tajridul mudaafi raflil mudaaf ma mina tanwin ci tanwin kama fi xulaami saydin nam nekk ci xulaami saydin. Wa min nuuna yit tasniyati ak ci yaari nuuni tasniya ga wal jami ak jamhu ja. Naxu xulaama saydin lii de moo di yaari ngóori sayid, ñaari xale sayid. Wa kaatibu xamrin ak bindkati xamar ni ki ay secrétaire am. Dafa wax ne baat boo ko dee daafal lu mën a maasat yaari maas ko, ni ki xulaamun bu fekkoon laafut day tanwin ndax amul lu ko tee tanwin, waaye boo koy laafal saydin moom du amati tanwin. Benn nga ne xulaamu mbaa xulaama mbaa xulaami daal ci teg saydin rek, waaye doo mën xulaamun mbaa xulaaman mbaa xulaamin ba noppi teg ci saydin. Ba tey baat boo ko dee daafal te fekk mu doon tasniya, fekk mu amal nuun da ngay dagg nuun ba, fekkee dafa fekk muy jam muzakkar amoon na nuun da ngay dagg nuun boo ko dee laafal. Di ki xulaama saydin xulaamaani la woon, ñu dagg foofu nuun gi ndax saydin ji mi daaf. Kaati boo xamrin kaati boo na la woon, waaye nag daafe gee tax ñu dagg nuun ga. Wal idaafatu daafe xalaa salaasati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Min xaa bokk na ca maa xaaj boo xam ne yuqaddaru def na ko nattale billaami ci laam, wax wate moom al aksaru moo gën a bari. Naxu xulaami saydin mel ne ngóoru sayid, wa saw bi bakrin ak mbalaanum bakkar. Yéena bu njëkk bi mooy nga fay nattale araf jar wu ñu wax laam mu war a dem ci mudaaf ilayhi ma. Takk-takk ba nag mooy su fekkee ne mudaaf ilayhi ma moom mudaaf ma, maanaam baatu ñaareel ba daal moom bu njëkk bi ne xulaamu saydin, saydin ji moomam ngóor si, saw bakrin bakar moomam mbalaan mi. Kon da ngay nattale xulaamun li saydin ak sawbun li bakrin, ak bismillahi da ngay nattale bismin lillahi. Wa min xaa bokk na ca maa xaaj boo xam ne yuqaddaru def na ko nattale bi min ci min, wa zalika boobee kasirun aji bari la. Naxwu saw bi xasin mel ne malaanum xas bi wax suwaa, wa baabi saajin ak buntub saaj, waxaatami xadiidin ak jaaro weñ gu ñuul, jaarob weñ gu ñuul. Nee na am na xaaj boo xam ne min nga fay nattale boobu ne yow mën naa xàmmee moom itam mooy bu fekkee ne baat bu njëkk bi dañ koo fabriqué ci baatu ñaareel ba. Baatu ñaareel ba mooy matière ba nga xam te ne liggéey baat bu njëkk bi. Ni malaan mi ñu ko liggéey ci xas, day maxnaam kon sawbun min xasin. Bunt bi ñu liggéey ko ci saaj, kon day maxnaam baabun min saajin. Jaaru bàyyi ko weñ gu ñuul day mel ni kon xaatamun min xadiidin. Waaye joos na dagan fii haada nawxi ci wile xeet nasbul mudaafi ilayhi, nasab mudaaf ilayhi ma ala tamis ci tamis kama taqaddama nam jiitoo woon fi baabi ci buntam ba. Ne bii nga toll ñi nga xam ne mi nga fi nattale nag moom su la neexee bañ ko ko daafal te def mudaaf ilayhi ma mu nekk tamis, te loolu weesu woon nañ ko ci ba nga tolloo ci buntu tamis. Mel nga ne xaasa thawbun xasan ci xas, xaasa baabun saajan, wala xaasa xaatamun xadiidan. Waaye joos dana dagan rafu wa rafaam nga xalaa annahu ci kaw ne naka moom taabixun aji topp la lil mudaaf ñel mudaaf ma. Bu la neexee itam nga rafaa ko def ko ataf bayaan. Ataf bayaan daa xaw a nuru badal, daañu ko jàngale ci kanam. Nga def haza thawbun xazun, haza baabun saajun, haza xaatamun xadiidun. Xam ne xazun ji day nekk atfu bayaan ci sawbun ji, mook badal ñoo xaw a nuroo.
Ba tey saajun doon loolu doon badal doon afu bayaan daal ci baabun ji muy wéy. Wa min ha bokk na ca maa xaaj boo xam ne yu qaddaru def na ko natale bi fii ci fii, waxoo moom na qalilun aji néew la. Am na boo xam ne fii nga fay natale moom nag néew na waaye jëfewut a xàmmee, mooy bu fekkee ne baatu ñaareel ba dafa nekk zarf ci baat bu njëkk bi, mooy baat bu njëkk bi xew-xew boobu muy tegtale ci biir baatu ñaareel ba lay amee. Su boobaa nga fay natale fii. Naxu bal li fi nekk makarul layli pexem guddi. Xam nga pexe mi day amee ci biir guddi gi, kon day maanaam bal makarun fil layli. Ak yaa saaxibay sijni yéen yaari àndaalay kaso bi. Xam nga àndaale mi amee ci biir kaso bi, kon day maanaam yaa saaxibay ya fi sijni, day maanaam fii. Wala boo ne salaatu layli julli guddi, day maanaam salaatun fil layli. Wala nga ne xamalun naxaari liggéey bëccëg, day maanaam xamalun fi naxaari mi wéy rek. Wal idaafatu daafe nawxaan yaari xeet la, lafziyatun ko jug baat wa maanawiyatun ak ko jug maanaa. Daafe day ñaari façon, am na bu ñuy wooyee lafziya, am na bu ñuy wooyee maanawiya. Fal lafziyatu ko jug baat ka daabituha takk-takkam ba am daani yaari mbir la. An yakkoona bu nekkee al mudaafu mudaaf ma sifatan di sifa, wa an yakkoon ak bu nekkee al mudaaf ilayhi mudaaf ilayhi ma maamolan di njëfteef di tilka sifati ñel boppali sifa. Li lay xamal ne daafe googu lafziyatu la mooy bu ci yaari mbir yi tasee, mooy baat bu njëkk ba di mudaaf doon na sifa. Sifa mooy muy firi aji nangam mbaa ku ñu nangam. Baatu ñaareel ba itam doon jëfteefam, niki mu doon mafool ca moom, mbaa mu doon naayib ca moom, mbaa mu doon faaxil ca moom, lépp mën na koo doon. Yooyu yaar bu ci tasee rek daafe ga daafe lafsi yu la, mooy day woyofal baat ba rek, waaye du andi ak taxsiisal, du andi ak mahrifaal.
Wal muraadu lañu namm bi sifati ca sifa sa ismul faa'ili moo di ismul faa'il.
Naxu xaasa kii daaribu saydin moo di aji door sayid. Xam ne daarib aji door sifa la, ismu faa'il la, te saydin ji mooy ka mu dóor, kooku kon jëfteefam la. Wasmul mafool ak ismu mafool naxu madrobul xabdi ku ñu dóor ab jaam. Madrob ku ñu dóor sifa la ndax li muy ismu mafool ku ñu nangam, te jaam bi mooy ka ñu dóor, day mel ni mooy naayibam ba daal koy laaf. Wa sifatu ak sifa ba al mushabbahatu ba di bi nuróole ak ismu faa'il naxu xasanul wajhi aji rafet kanam. Sifa musabbaha mook ismu faa'il am na lu leen teqale, daañu ko leeral ci kanam buñ ci àggee bu soobee Yàlla. Mel ne xasan boobu tëggi tëggu ismu faa'il la, waaye day sifa musabbaha. Soo ko dee seet nag kanam gi mu laaf moo rafet, mooy faa'il bi ci dëgg-dëgg kanam gi rafet. Ba tey foofu daa fekk dof si la. Wal ma nawiyatu ko jug maxnaa ka nag maa mooy la nga xam ne intafa dàqu na fiihaa ci moom al amraan yaari mbir yëpp. Naxu xulaami sayid mel ne ngóoru sayid, awil awalu ba aj jëkk ji rek dàqu, naxu ikraami sayid mel ne teraluk sayid, awil saani mbaa aj ñaar ja képp dàqu, awil saani faqa dong, naxu kaatibul qaadi bindkatub qaadi bi. Nee na daa fekk max na yu mooy bu fekkee ne yaari mbir ya nga waxoon yépp benn amu ca, mooy baat bu njëkk ba nekkul sifa, baatu ñaareel ba nekkul njëfteefam. Niki boo nee xulaamu saydin, xulaam nekkul sifa, sayd nekkul njëfteefam. Man naam ku njëkk ki rek dàqu, mooy ku njëkk ki rek moo nekkul sifa, waaye ku ñaareel ko moom doon na njëfteef ci moom. Mel ne ikraamu saydin teraluk sayid, sayid jooju moom njëfteef la ci ikraam, ndax benn sayid ay terale muy faayil, mbaa sayid doon ka ñuy teral muy mafool, waaye ikraamu ci bopp nag moom moo nekkul sifa, moom mastar rek la. Wala boog ku ñaareel ki dàqu, ku ñaareel ki dàqu nag mooy baat bu njëkk bi nekk na sifa, waaye baatu ñaareel bi du njëfteefam. Mel ne kaatibul qaadi. Xam nga bu fekkoon ne da nga ne kaatibul risalati moom dana nekk daa fekk laf si nga waxoon, ndax su boobaa bataaxel bi moom la aji bind ji bind, waaye fii moom alqaadi muy aji àtte ji moom secrétaire bi mu di ko bindal rek, waaye kaatib nekkul di bind alqaadi ci boppam, da koy bindal. Lu mel noonu nag ku ñaareel ki rek moo dàqu, mooy kaatib bi nekk na sifa, waaye alqaadi yi ci boppam mooy ku ñaareel ki moo nekkul njëfteefam. Kon saa yoo xam ne yaar yëpp dàqu na wala kenn ci ñoom ñaar dàqu rek, loolu moo tudd daa fekk maanawi yu. Watu sama def na tudde haadihi l idaafatu gi le daafe maxdatan daafe gu sell.
Wa tufiidu tey day tegtale taarifal mudaaf yi maarifal mudaaf ma in kaana dem nekk na al mudaaf ilayhi mudaaf ilayhi ma maarifatan di maarifa naxu xulaami saydin mel ne xulaami saydin. Wa taxsiisal mudaaf ak jagleel mudaaf ma in kaana dem nekk na al mudaaf ilayhi mudaaf ilayhi ma nakiratan di nakira. Nee na daafe gi moom day am njariñ ca maxnaama, ndax bu fekkee ne baatu ñaareel ba muy mudaaf ilayhi dafa nekk maarifa, day jox baat bu njëkk ba muy mudaaf ma da koy jox ak maarifa. Bu fekkee day nakira moom mudaaf ilayhi mi dana daal di ràññeel muy taxsiisal te mooy ràññeel mudaaf ma. Iki boo nee xulaamu saydin, xam nga saydin day maarifa ndax xalam la, kon xulaamu day daal di nekk maarifa te amee daraja xalam ne saydin. Boo nee nag jagleel mudaaf ma mooy lu mel ne naxu xulaami rajulin ngóorus góor, xam nga xulaam lim laaf rajul nakira la.